Aj Makka ren gii bari na lool ay jafe-jafe, bari na lool souffrance bu Sénégalais yi jànkuwanteel. Pratiquement étape yi ñuy jaar yépp, Arafat rek la Sénégalais yi deful benn jàmbat, mais seen nekkin ca Muna ak seen zone 5 bi, li mu leen indil ci ay jafe-jafe bari na. Dañoo débuté ca Muna ay tentes yu doyul, am ay voyagistes yu xëccoo ay tentes, ay ujaaj yu bëma xëntee maa fi dëkk, dëkkoo fi, maa am sañ-sañu nekk fi, amoo sañ-sañu nekk fi, ba mu indi woon ay tiraayam ak ay xëccoo. Ba ginnaaw bi ñu jógee Arafat, yeneen fan yi ñuy defaat Muna, problème yi dafa continuer. Biig la mujjee am ay agence yu soog di régler ñoom seen problème. Kon xam ngeen ni zone 5 doy na waar. Non seulement doy na waar ci soriwaay bi, pratiquement ku jóge Màkk da ngay réer, parce que foofu nekkul destination bu sénégalais yi xam. Tant yu doyul, destination bi xamuñu ko, mais li ci gën a metti mooy lekk yi nga xam ni non seulement doyul, ñëwul à temps, mais kenn xamul lekk yi lan la. Ñun ñëpp àndandoo di jàmbat te jàpp ni dañu leen a respecté wul. Te li ci gën a doy waar, dañu amul ay interlocuteur. Non seulement amuñu ay interlocuteur, mais dañoo fexe ba même voyagistes yi ci seen bopp neexoowuñu comme ne mu jaadoo pour mën a xeexal seen bopp li ñu war a xeex. Loolu indil ujaaj yi ay jafe-jafe, ñoom ñi xamul fu ñu dem pour di uti lekk. Dañu ni sax dañuy dem ci restaurant yi pour wax ak naar yi dëgg. Tey lan moo tax mënuñu lijjanti une toute bonne fois problème mu lekk yi? Chaque année ujaaj yi di jàmbat, chaque année muy am tiraillement diggante ujaaj yi ak voyagistes yi ci ay lekk yu baaxul, te ñuy signé di fayal ujaaj bi lépp. Ujaaj bi dañu koy fayal lépp, transport dañu ko koy fayal, hôtel, guide, bus, lépp dañu koy fayal ujaaj bi. Mais kon kooku am na benn service minimum buñ ko mën a defal. Wax nañu fi ay tente yu baax. Xam ngeen ni tente balaa moo baax day fekk mu doy. Kenn cherché wul commodité ci pèlerinage, waaye y a un service minimum bu ñu war a jox ujaaj bi nga xam dafa joxe xaalisam ba noppi. Sénégal dafay raté départ am ci wàllu aj, te fii ak jàkkaarloo wu ñu waxante dëgg, kenn bañ a jàpp ni yow yaa ko moom wala nga jiital ci sa intérêt bopp, aj Màkk dina yéex a normal ci Sénégal yi. Fu ñuy commencé Arabie Saoudite léegi, bu ñu jógee ci pèlerinage, activité yi ziyaaraat yi ak omra yi moo tax day teel a ubbi, lancé li nga xam ni mooy ouverture pèlerinage. Mois de septembre la woon daaw. Sénégal moom day toog ba at mi jeex, septembre, octobre, novembre, décembre ba janvier, mu soog a jublu ci waxu aj Màkk. Fekk na ñi nar a dem lijjanti nañu seen bopp bu dugg ci plateforme yi, jël seeni hôtel yu baax, jël seeni tente yu baax. Mun na Sénégal toujours en retard lay nekk. Te ñi jiite aj Màkk gi xam nañu bu baax li ma leen wax, parce que wóor na leen ni bu ci Yàlla dugalul woon loxoom ak kilifa yi ñu am, Sénégal doonul woon ñëw Màkk ren, te loolu ce sera catastrophique. Mais ñoom ñi jiite aj Màkk bi di ma dégg xam nañu bu baax li ma leen wax. Ren Sénégal narul woon a aj si Màkk. Portail bi dafa ubbeeku rek daal di ubbiwaat. Ñoom xam nañu lan la ñu jànkuwanteel, xam nañu ban problème la ñu am. Ñu dem liggéey ak benn société saoudienne boo xam ni amul expérience ci pèlerinage, xamu ko ci gàttal. Ñoom ñi jiite aj gi aussi amuñu expérience. Li koy firndeel, Burhan mi ñu fi bàyyi woon tey, bi ñu demee ba dëgmal ci fan yi nga xam ne ñuy soxla ay bus ci wàllu rotation diggante Makka Munna, Munna Arafat, Arafat Musdalifa, société bi gagné woon marché bi dafa mujj dem sous-traité, travailler ak waa Burhan. Waa Burhan coordonné transport bi, gérer ko. Loolu mooy li tax Sénégal mujjul am problème ci wàllu transport. Mais lu doy waar la ñu naroon a dund, parce que société bi non seulement amul expérience, non seulement xamul aj Màkk ni mu jaadoo, mais question bi mooy lan moo tax ñu signé ak moom, bàyyi Burhan mi nga xam ne tàllaloon nañu loxo pour liggéey ak waa Sénégal, nga xam ne ëpp na siècle bu ñu commencé liggéey ak Sénégal ak léegi. Fu Sénégal tollee ci ay jafe-jafe, ñu xar seen tànk tubéy, dugal ci seen loxo ngir bañ waa Sénégal am ay jafe-jafe. Ñu séq ak waa Sénégal une relation boo xam ne yàgg na te dafa tënku ci ak mbokkoo.
Mu jaadu ñuy jóg à temps. Bu ñu la dénkee mission, bu ñu wootee da nga war a dem teel a wuy ci. Pèlerinage bi mun nañu koy gën a teel a ubbi. Ça ne veut pas dire que dañ koy tëjaat, mais dañ koy ubbi ba noppi accompagner voyagistes yi ci anam bu équitable, kenn ku nekk garder sa quota, jublu ci sa wàllu liggéey, bu bañ a am benn magu yi. Bu ñu noppee jublu ci formation yi, waxtaan ak ñoom, teg ay conditions. Bu ñu noppee wax ci mag yi ñëw ci aj màkk gi ak ñu feebar ñi ñëw ci aj màkk gi. Loolu mooy tax ñu teel a am ay tasreex pour oto yi mën di déplacer wu te du am jafe-jafe. Te bu ma waxee tasreex, ñi jiite aj màkk gi xam nañu bu baax li ma wax, ndax yëg nañu jafe-jafe yi nga xamante ni bi am na ci déplacement wu ambulance yi ak yi ci xew. Duñu wax lépp, am na lu ñuy garder ci première mort bi nga xam ne Sénégal am na ko ci pèlerinage ren bi. Cause bi yépp duñ ci dellu si di ko yaatal, mais foofu la ñuy tënku yem ci pour ñi jiite aj màkk gi te foog ni kenn du leen tudd, foog ni kenn du leen laal, di yëg ni ñun xam nañu li xew, waaye ay patriote lañ, ay sénégalais lañ, ay citoyen lañ. Du lépp la ñuy dut baaraam, du lépp la ñuy dut baaraam, mais foog ngeen bàyyi xel ci ni bari na loolu lu ñu xam ci aj màkk gi. Ndeysaan tey sénégalais yenn mun naa xam ngeen lu ñu añee pepasu daanaka jën yu ñu baax lañ leen jox, kenn mënu koo lekk, kenn mënu koo lekk. Yu mel noonu dafa war a dañ ci aj màkk gi. Ñuy teel a inscrit nit ñi, teel leen di defal ay formation, di teg bilan bi ci kaw taabal ji muy leer, ñi ci bokk ñépp doon ay actionnaire, xam aj màkk gi nan lañu ko téyee. Mais il y a trop de difficultés, trop de problèmes ci contrat yi ñuy signé, ci ristourne yi nga xam ne war nañ ko def, ci ki ñuy signeel, ci nan lañuy protéger ujaaj bi. Parce que bu fekkee teeloo bindu da nga naan siiw portail bi ubbeeku nga am visa, am na yoo xam ne sax doo ci mën a bàyyi xel, ay tasrix ak yu mel noonu. Ba noppi ñi ñu envoyé, au lieu ñu ñëw nekk ci liggéey bi bi gën a nekk farata, ñoom li ñuy xool mooy ban voyagiste moo normal pour ñu def ci yow benn rapport. Mais léegi délégation générale bi nag moom moo mérito ñu def ci moom rapport ci retard bi am, ci contrat yi ñuy signé, ci ki ñu choisir, ci difficulté yi, wàllu lekk yi, wàllu nekkin bi, wàllu déplacement yi, transport bi, yooyu yëpp bu jugul à temps doo mën a wàccuwanteeg moom. J'interpelle directement le gouvernement du Sénégal. Bu fekkee bëgg nañu aj màkk gi bañ di am problème, bu waa màkk jógee nañu jóg comme ni ko yeneen réew yi di defee, ndax ku jëkk a jóg yaa jëkk a séddu. Mënuñoo jóg di séddale nga tëdd ba mu neex la e nga soog a jóg ni da ngay séddu, loolu mënut a nekk. Fokk ñu utal ko ay assises wala am ndëpp, assises yoo xam ni du tegu ci kenn ku nekk di xëccu, ndax ci biir voyagiste privé yi daf ci am ñoo xam ne sincère ñu en même temps. Li ñuy wax ci bu ñu nekkee ñoom dong ak bu ñu toogee ak délégué ni ñuy waxee dafay safaanoo. Li ñuy wax bu ñu nekkee ñoom dong ak li ñuy wax ci groupe WhatsApp yi dafa safaanoo. Mu bëri ci ñoom ñoo xam ne dañuy def ay démarches yoo xam ne leerul, mel ni quota bi ñu leen jox ñoom dañ ko méritowul. Toujours di def ay démarches yu duñu tenir compte voyage pèlerin bi, mais seen bopp la ñuy bàyyi xel ngir di ut lu neex délégation. Fii ku doxal doxalin woo xam dafa jub, aajuwul ngay chercher lu neex kenn, toujours tegul ci dëgg ngir ñu protéger la, protéger voyagiste bi nga xam ni moom nga àndal ci pèlerinage à la Mecque. Gars yi nañu bàyyi caaxaan yi te jël màkk gi au sérieux, taxaw ci ngir difficulté yi ñuy jànkuwanteel chaque année man fi jóge. Fokk ñi ko jiite di collaborer ak nit ñi, mooy voyagiste privé yi, ñooñu itam di teg lu leer ci kaw taabal ji, ñu def ay ndaje yu tegu ci dëgg, pas ndajem débat ku ne indi sa xalaat, mais la réalité de la Mecque mu ngi fi tege, ku nekk xam nga ko. Te amul kuy def proposition, naar yi ñoo teg, ñoom ñoo exiger li ñu bëgg, da nga leen di rejoindre, adopté ak ñoom pour mën a def pèlerinage bu mucc ayib. Mais li xew mun naa ni, li xew mun naa ni kenn xamul lan la. Lekk gu baaxul, nekkin wu baaxul, ay tànt yu doyul, ba ñu jël ay ujaaj di leen jëlewaat zone 5 di leen yóbbu zone 4.
Loolu kenn xamul lan lay tekki. Lan moo ñu mën a tey am accès zone 4 bi nga xam ne naka jëkk fa la Sénégal doon mus di dal? Lan moo tax? Parce que dañu yéex a jóg, parce que bi ñu ubbee yëf yi, dafa mel ni yëguñu ni yëf yi ubbi na. Dafa yéex lool, dafa yéex lool. Li wér te wóor mooy fii ak jóguñu ci méthode bi nga xam ne moom la ñuy defee pèlerinage, duñ mus a jóge ci di am ay problème ak suñu ay ujaaj. Dinañ ci dellu soit ak yeneen i jàngat ak yeneen i experts yu ñuy waxtaanal actuellement pour recueillir seen ay xalaat, pour def ci ay waxtaan, pour ngeen mën gën a mën a comprendre, ngir ñu mën a xam aussi lan mooy li ñu war a def bay am aj màkk gu sell comme tout le monde. Jaa ngi jëf mbokki ci ànd bi ak MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, like, partage, jot suñu ay vidéo, seen ay commentaires aussi. Jaa ngeen jëf.